Dinaa la laaj ci Pastef, laaj la ci loo xam ni daf lay concerner, parce que dama dégg lu DG bu bees bi nekk CDC, Fadilou Keita. Mu tiit, maanaam bi mu ñëwee xool dossier yi CDC.
Li ko tiital man suma dossier bokk ci loolu moom lu leer la.
Maanaam ci nu ñu luubale alalu réew mi foofu ci CDC.
Man lu ko
ba mu yàkkamti pour que yoon atte xool loolu rapidement.
Ma ne la lu ko mën a tiital ci caisse de dépôt, dossier Aliou Sall du ci bokk, bokk ci. Bu la neexee nga laaj ko Fadilou nag, xam na ma, ma xam ko bu baax. Waaw, daf di nag nit état. Boo amee Non, recruter wu ma ko, dama fekk ñu recruter ko, waaye nag maa ngi ko fekk ñu def ko ci lu ñuy woowee frigo.
yenn yaa ko recruter CDC?
Moom ci boppam wax na ko ci ay émission. Ma fekk ko fa, j'ai trouvé que c'était pas juste. Moom ak ay moromam d'ailleurs, ma valoriser leen, compter sur la ressource interne, ku ci nekk ma jéem la.